La ilaha illallah.
Aouzu billahi mina seytaani rajim wa bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi baaxoo di seetaan IMTV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar te di leen màggal, di jiital si nuyu bi ak siyaare bi suñu xalifa Seydina Aliou Cissé, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te guddal fanam ci barke borom daaru. Noonu leen koy ñaanalee Cheikh El Hadji Keba Cissé, suñu borom yokk leeram te tam ci barkeem. Mbokk yi, tey ñi ngi fii dimbu gi, di dëkk bi nga xamante ni fii la Serigne Xumba dëkk. Serigne Xumba mi nga xamante ni moo àndoon ak Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, nekkoon laxasaay ci kër Cheikh Moussa, nekkoon fa Baye Fall, doon jàmbaar lool ci liggéeyu Cheikh Moussa bi. Dëkkam la ñu ñëw nii, ñi amal bis bu am solo, di si sant ki nga xamante ni mooy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, waaye di ci ñaanal, di ci delloo njukkal Serigne Xumba moom mi nga xamante ni tey mooy seen Serigne, moom mi nga xamante ni tey ci dëkk bii la dëkk. Ki nga xamante ni mooy Cheikh Moussa Xumba moo ko wuutu ci liggéey bi. Serigne Xumba ñu ngi koy ñaanal suñu borom yokk leeram te taf ñu ci barkeem. IMTV ñëw fas ni wan leen lépp li nga xamante ni tey moo xew ci bisu cant gi, mooy xam waxtaan yi nga xamante ni tey moo fi am, sikkar yi nga xamante ni tey moo fi am, waaye berne yi nga xamante ni tey ñu ngi koy def di ko jox jaamu yàlla yi. Loolu tey leen ñëwal fii ci dimbu gi, fas ni wan leen lépp li nga xamante ni tey moo xew ci programme bi. Maa ngi ànd ak Baye Mbeng ci caméra bi, di sant di gërëm Alaaji Jibi Sey moom mi nga xamante ni tey moo taxawal liggéey bii lépp ngir jàllale liggéeyu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Di ko ñaan suñu borom yéeneem ak bëgg-bëggam ci liggéeyu Cheikh Moussa bi, yàlla na ko suñu borom matale, ñu ànd ak moom ngir liggéeyal Cheikh Moussa rek ci doole laa ilaha illa barke borom daaru. Jërë ngeen jëf.
Bu ko defee, sëñ Aliou, ñu lay ndokkeel bu baax ci yàlla, moom it dara taxu ko jóg rek lu du liggéey bii. Bu ko defee nag, yéen njaboot gaa ngi fi, am yitte yu ñu war a dox, te am na lum taal di filmo. Ma bëgg buy diir bu gàtt, moom lu mu gàtt gàtt rek, yéen ngeen am ay message yu ngeen jàllale, fekkee xaj na ci kàttanu yàlla.
Jullit yi, mbokk taalibe yi, ba tey ñi ngi fii ci dimb gi. Wax dëgg Yàlla, ci bis bi nga xamante ni taalibe yi nga xam ne ñooy taalibe Serigne Xuma yi ñu ngi koy amal, di sant ki nga xam ne mooy seen Serigne, mooy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru, waaye di delloo njukkal ki nga xam ne mooy Serigne Xuma. Ñu dajee fee ki nga xamante tey mooy monsieur le maire, mu dugg ci biir siyaare kilifa yi. Waaw, monsieur le maire Abdoulaye Ndiaye mu dugg ci biir siyaare ki nga xamante ni doomu Cheikh Moussa la, mi Serigne Modou Cissé, ak ki nga xamante ne rakkam Seydina Omar Cissé, ak Cheikh Moussa mi nga xamante tey moo fi toogal Serigne Xuma.
Waaw, ñu ngi leen di fay, di leen ndokkeel yéen ñëpp ci bés bii nga xam ne Yàlla dogal na mu ngi bugg a mat ay at yu bëri, dañ ñu koy yëgal, ñu ñëw fekkale si. Tey nag loolu moo doon solo su yoon wi, ñëw saafu anteeg doomi sëñ Xuma, muy sëriñ Xuma. Ba tey baay ji laa xamante ñu doon jëflante, bu baay ji xuutoo tamit làqu, comme doom jàng fi, loola moo wéy ba léegi. Ñu kontaan lool it fekk fi ay kilifaam, ay sëriñam, parce que taalibe bu fekkee lum sox lum ayale rek xewle sëriñam ñëw, kon taalibe la bu tegu ci ndigal. Ñun nag Yàlla dafa def buñ solutoon mbaxana miñ solit suñ doom la. Kon dañ fi taxawee ñaari cër, ñoo papaam la woon, Yàlla dogal papaam ute, ñu nekk feek moom, waaye ci lépp luñ war a yëg ci luy am it, wax dëgg Yàlla yëg nañ ko ca jamono bañ ko war a yëgee. La ca desit mooy daara la ñu doon taxawu baayam comme nañuy taxawoo yeneen këri diine yi ba fii ñu toll tey. Waaye boo xoolee tamit nam daan demee ca njëlbeen ak tey, dafa mel ni liñ ko wëccee góorgóorlu na, parce que ku yokkuwul rek da ngay wàññeeku. Te boo xoolee jataay yi comparé ren daaw daaw jéeg, da nga xam ni soppeeku bu bëri am na jëmee ci mbooloo mi. Loolu nag ku déggul ndigal wala nga nangu tëdd nit ñi yëg doo ko am. Kon xanaa ñaanal ko Yàlla rek, yëf yi gën a jëm kanam, cofeel ci diggante ay njaboot gën a am, comme lu baax la ñu jéem a wéyal lool noonu.
Tey ban kàddu témoignage nga ñuy defal rek ci Serigne Xuma moom mi nga xamante ni maanaam bii moo ko sos ci li nga xam?
Waaw, xam nga témoignage bi dafa yomb. Sëriñ lii muy def donnut ko ci ndey wala ci baay. Xëy na am fu mu ne, am na fu mu dem jaayante, ñaq sonn ba sëriñ ba ñaanal ko, Yàlla fekk ko ci. Mais xam nga bu dee Mbàkke Mbàkke la, lu mu oote it am na fu ñu wax ne fa la ko jëlee. Mais bu dee comme ñun ñi nga xam ne ay tuubeen lañ, ay siin siin lañ, buñ duggee ci diine islam lii fekk ñu ci, kon ba ñàkkul borom am na ay jaar-jaar. Te it sëriñ li ñoo saraxe wala ñu maye bëriwul, da ngay góorgóorlu rek ba ngërëm jot ñu gërëm la, yen la wala ñu yeb la nga dem. Li ma wax it mooy sëriñ Xuma jëlewu ko ci yaay, jëlewu ko ci baay, fam tarbiyu fa la ko am. Kon jaar-jaar bi mbooloo mi wane na ko. Ku bëgg lu mel noonu it dama foog ne benn yoon bi la rek, c'est pas diable. Loolu moo tax la fi sëriñ Xuma bàyyi woon ni ku ñëw xam nga ne mbooloo mi yokk na, taxawaay bi yokk na. Kon ki fi nekkin mu ngi góorgóorlu, te loolu defe naa moom la doomu aadama bu nekk da ñaan. Ñun ñu ngi fi bëgg a def 25 at biñ nekkee maire ak léegi. Kon lu xew ci dëkk bi xam nañ ko, moo taxit ñu wax mën a seede lii ñuy wax.
Tey fi ñuy tëjee rek mooy laataa ngay def kàddu tëj yi, ban message ngay lancé ndaw ñi nga xamante ni tey ñoo nekk ci sa gox bi pour maanaam ñu gën leen a déggal, parce que bu ñu leen déggalee, ngeen wan leen yoon bi ñu jaar, bu ñu fa tegoo rek maanaam dina leen noppal yéen ñi nga xamante ni maanaam da ngeen.
Waaw, xam nga ndaw moom sabab lu rek. Man mi wax ak yéen nii, xëy na tey maay le maire, mais lu bon bon def naa 60 réew, fu ne ci àddina dem naa fa. Waaye destin Yàlla moo ko yore. Waaye loo mën a def ci àddina bi, boo gëmee Yàlla ba pare, da nga yaakaar sa doole ji, sa ñaq wi.
Moytu taxawaal wala tàllal loxo. Lépp lu nit da defit te jàngoo, amoo xam-xam, réussite du yomb. Su ko defee nag, ndaw ñi moom gën a jàng, gën a góorgóorlu te jëfee ndigal, parce que boo xool Sénégal, crise d'autorité moo fi am. Mooy bi maanaam dafa mel ni kenn joxatul kenn cër. Te li Sénégal rawee yeneen réew yi mu mooy ndigal. Ndigal mooy kenn ku ne am na fu mu jokk, tënku fa, nga xam ne loo mën a def, bu ñooñee ne nañ def lii rek, lépp loo ne woon génn nga ci. Te loolu buñ pertee valeur yooyu rek, daanaka xamatuñ fu dëkk bi jëm. Loolu nag moo taxit état bi joxe ndigal fu dajee diine xam mu ne ña fa jege nañ dem représenté ko. Lu tax? Parce que bu doon état kese mënta jubbanti nit ñi, waaye am na koo xam ne tey lu mën a nekk, xaal bu mën a nekk, bu sëriñam waxee génn na ci wala teg na ko ci suuf. Kon nag gindeeku yooyu wala repère la ko tubaab da wax, ku ñoo seet da roy ci moom, feeg mu ngay am, Sénégal mën naa mucc. Mais bu amatut, la am ci réew yi am fi. Loolu yal na Yàlla musal ñu ci. Loolu nag kan moo ko jëriñoo? Mooy jeunes yi. Sénégal am na indépendance te histoire amut. Fu mu ne li des ñu liggéey pour développement it, nañ ko def ci dal, ci sago ak dégg ndigal yi, kenn ku ne ka nga yaakaar muy sa kilifa. Lii daal lañ ci doon wax comme message. Sant ñëpp, gërëm leen, jërë ngeen jëf.
Monsieur le maire, ñu ngi lay jaajëfal.
Merci.